Jërë ngeen jëf. Adama Gaye, borom poste bi ñuy mbambaka jaabaajonge ci réew mi, Le Quotidien nee nañu juge bi far na ko poste mu dem Rëbës. Démb lañu ko gàll tuumay mbind mu àndul ak i teggin ak xotti wor may njiit réew mi, inculpé ko, mandat dépôt ko, jël ko yóbbu Rëbës. Les Échos nañu Adama Gaye guddeem gu njëkk fanaan na ko démb ca kaso bu Rëbës, te bu moytuwul nag dana fa def ab diir, ndax juge bi ba mu ko mandat dépôt ba pare dafa doxe jël congé 45 jours, maanaam concept weer ak 15 fan. La Sénégal nañu janoom bak doyen des juges d'instruction démb ca bureau doyen des juges tàngoon na tatar. Adama Gaye ba mu bëggee dugg Macky Sall ak ministre de la Justice, juge bi da ko yamale. Enquête dina kay nañu Adama Gaye dóor nañu ko mandat dépôt bi. Vox Populi nañu ma nga ca Rëbës. Source A nañu ndungu sin la fanaan. L'Observateur di ñu leeralal ana lan la Adama Gaye guuxal Macky Sall ba tax mu dëkki ko yekk musiba ak mbelengaan ci réseaux sociaux yi. Mbañeel gi Adama Gaye bañ Macky Sall, L'Observateur nee nañu mi ngi jógee ci gise gu mu bëggoon a gisee ak Macky Sall, Macky di ko dawloo. Fixel na ko ñaari yoon rendez-vous, benn ci Addis Abeba, benn fii ci Ndakaaru, waaye bu ca nekk Macky Sall da koy faussé à la dernière minute. Audience bi ñu mujjoon a jàpp mi ngi waroon a amee ca palais ba. Palais ba coowal détournement lu rëy moo ko lëmbee jamono ji. Ubbil Direct Info, ministre Seydou Gueye ak Doudou Sarr Niang la ñuy tuumal détournement ak surfacturation. Bi président Macky Sall waree def ndajam investiture am ngir waajal élection présidentielle 2019 yi, waa palais dañoo commandé woon 20 000 livres ci benn waay bu ñu naan Amar Diop. Amar Diop def ay dugg-duggam, financé ko, defar ko, livré leen. Weeru décembre ba léegi ñu di ko dawloo, waa ji mënut a fexe ba jot xaalisam. Bu demee ca palais ba ñu ne ko demal seeti Seydou Gueye, bu demee ca Seydou Gueye mu ne ko demal seeti Doudou Sarr Niang. 23 millions yi ñu ko amel mënuñoo fexe ba fay ko. Benn bés waa palais ba woowaat ko moom waa ji ne ko dañoo soxlawaat ay livre, mu ne leen mukk, xel xalaatul ma leen di joxaat yeneen livre, ndax yi ma leen njëkkoon a jox fay leen ko ba léegi. Ki mu doon waxal ci téléphone bi ne ko commande boobee fay nañu ko bu yàgg, demal seeti Seydou Gueye, moom la ñu joxoon xaalis bi. Amar Diop ne ci laa demee ci Seydou Gueye ci saa si, sëkkatal ko, takk taxawal ko, ñettamal ko, mu yëkkati 10 million jox ma, desel ma 13 million. Amar Diop ni li ci gën a yéeme mooy 20 000 livres yi ma leen jox, jaay leen ko 23 millions. Seydou Gueye ak Doudou Sarr Niang dañu ko surfacturé, def ci seeni facture ne 60 millions laa leen jaaye livre bi. Dorog bi ak dorog bu bari ba ñu jàppoon ca porum Dakar, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne enquête ba ca waa police di def am na leneen lu ca feeñ. La ca feeñ moo di drogue bi jëmuloon fenn fu dul fii ci Sénégal. Sénégal gii la jëmoon. Dañu ko dugaloon ci oto yu waroon a dem Angola ak ca Ghana, ngir drogue bi bu yegsee ci porum Dakar am ñu dugg ci port bi sol ko ci saako génne ko. Ki nekk ci ginnaaw loolee lépp mu di cerveau bi, L'Observateur nee nañu enquête ba feeñal na ne benn doomu Sénégal la moo ci ànd ak benn waay bu fekk baax Amérique latine, mu di ab complice am. Ñoom ñaar ñooñee ba léegi kenn gisu leen. Ñu gisaat ba tey coowal drogue bi ci xët mu njëkk Libération. Benn waay bu ñu naan Daouda Ba di marchand ambulant, moom la enquêteurs yi teg loxo, mu wax leen lu yéeme te doy waar ci drogue bi. Nee na leen beneen waay bu ñu naan Ousmane Bari, ñu gën koo xam ci kaw, moo ko ci dugaloon, moo ko ne dafa am drogue bu nekk ca porum Dakar, na ko wutal ay client. Bi waa police ànd ak moom dem jàppi Ousmane Bari kaw, Ousmane Bari dane xamul waa ji. Police dem këram fekk fa drogue, mu ne drogue bi ci benn ordinateur bu ñu ko joxoon mu war ko réparé ci la ko fekk. Yéenekaay bi nañu drogue bi ñu fekk ci ñoom, bi ñu ko saytoo càmbar ko, mook drogue bi ñu jàppoon ci porum Dakar benn la. Drogue, La Tribune nee nañu mi ngi def lu dara jarul ci xale yi dëkk bi, maanaam mineurs yi. Ab gëstu bu ñu def jëmee ko ci mineurs yi ñu teg loxo ci réew mi atum 2018 wane na ne ci 300 mineurs yi yoon teg loxo la ñu leen jàppe, ak càcc moo ci jiitu, wàllum drogue topp ci, 10% yëpp drogue la. Ku ne drogue xel dem ci góoyu. Soleil national nee nañu démb ca ndajam conseil des ministres, président Macky Sall gannaaw ba mu tiisloo faat gi ñu faat major Tamsir Sané ca Koumpentoum, delloo na ko njukkal ca ndajama ba noppit sàkku ñu gën a taxaw ci xeex gi ñuy xeex grand banditisme gi am ci réew mi. Le Quotidien nañu ngànnaay li mu teg ngir bëgg ñu xeexee ko ko moo di fexe ba dëkk bu nekk askan wa di lëkkaloo ak takk der yi, fu ñu gisee lu tey seenum xel rekk signalé ko. Stratégie régionale de renseignement. Enquête dina kay nañu lu jëm ci faatu commandant Tamsir Sané, président Macky Sall ma ngay wër ak di wër lu ñu ko def. Abdourahmane Ndiaye Adidas mi doonoon entraîneur équipe nationale bu basket bu góor ñi fii ci Sénégal, li ñu ko def yéeme na. Ubbil Source A, ma nga fay xamle ne bi ñu koy dàq waxuñu ko dara, dafa xëy fajar di jàpp ngir waajal waxtu yi, fa mu doon jàppee fa la ko jabaram fekk ne ko dàq nañu la.